أول ما نستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon li mooy ad-darsu thani ci almanzumatu rahbiya. Darsu bi ñu fas yéene cee jàng ñetti mbir. Bi ci jiitu mooy asbaabul miraas, bi ci topp mooy mawaaniul miraas, bi ci topp mooy alwaarisuuna min arrijal wala min azzukur. Sabab yi tax a doon mooy bi ci jiitu, bi ci topp mooy lii tee doon, mooy li nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak mu doon. Ñetteel bi mooy ñan ñooy ñi mën a doon ci góor ñi. Qaala naadimu rahimahullahu taala: asbaabu mirathil wara thalatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha, wa hiya nikaaxun wa walaaun wa nasab, ma baadahunna lil mawaarithi sabab. Nee na asbaabu miraasil wara, sabab yi tax nit ñi mën a doon nonte. Sabab nag mooy loo xam ni aw melokaan lay doon woo xam ni aw melokaan lay doon woo xam ni bu fi nekkee atte bi mën a sax, waaye bu dàqoo atte bi dàqu. Bu ñee lii sabab la ci miraas, kon mooy bu amee doon nu mën a am, bu dàqoo doon nu daal di dàqu. Miraas bu ñu ko waxee mooy néew bi lim fi bàyyi ci alal, loolu mooy miraas. Alal ju mënta moo xam ay pàkk la, wala ay terrain, wala ay kër, wala ay jur, wala ay marchandise, wala ay matériel, wala xaalisu liquide, lépp dañ koy tuddee miraas. Waaye ci wàllu sharia liñ jublu ci miraas mooy séddale li nga xam ni moom la néew bi bàyyi, ñu séddale ko ñi nga xam ni ñoo ko yeyoo wala ñi ko sharia yeyaleel. Moo xam ñooñu dañoo am ay cër yu ñuy doon ci moom, wala mu nekk ñoo xam dañuy xaar ba borom cër yi jël seen cër, ñu jël la ca des. Am na ñu ne miraas mooy xam-xam bi jàngale loolu, mooy bi jàngale naka la ñuy séddalee alali néew bi ginnaaw ba mu génnee àdduna, ba kenn ku nekk jox ko wàllam ak cëram bi nga xam ne moom la ko sharia jox, ci lu dul ak jàng di am wala manquil kenn ab cëram. Asbaabu miraasil wara, sabab yi tax mbindee fi mën a doonante. Alwara mooy doomu aadama yi nekk ci kaw suuf di dund. Sabab yi tax ñuy mën a doonante salaasatun, ñetti sabab rek la. Ñetti yooyu mooy yi nga xam ni jumhuru al fuqaha dëppoo nañ ci alxanafiya wal malikiya wal shafiiya wal xanaabila. Ñeenti ngir yëpp dëppoo nañ ci ñett yii di bëgg a ñëw. Benn bu nekk ci yooyu sabab la buy tax nit ki mën a donn alali néew bi nga xamante ni moo ko jiitu wuy ji suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax mu ne kullun, benn bu nekk ci ñett yooyu, yu fiidu day jariñ rabbahu boromam alwiraatha ak donn. Nee na ñetti sabab yooyu duñu wax ni faaw ñetti sabab yi daje ngir nit ki mën a donn, déedéet. Ñetti sabab yooyu bu doon benn sabab doo nga fi nekk, nit ki mën na cee donnoo. Moo tax mu ne kullun, benn bu nekk ci ñetti yooyu, yu fiidu day jariñ rabbahu boromam alwiraatha mën a doon. Kon ñetti sabab la ñuy tudd, benn bu nekk ci sabab yooyu day tax nit ki mën a donn néew bi nga xamante ne moo ko jiitu génn àdduna. Wahiya, sabab yooyu mooy nikaaxun, pas-pasu sëy bu wér bu dox diggante góor ak jigéen, doonte sax ñoom ñaar musuñoo bokk ab néeg, doonte musuñoo wéet, doonte musuñoo séq dara, waaye ginnaaw pas-pasu sëy bi am na seen diggante bu wér shar'an. Bu ndaw si faatoo te mooy soxna si, borom këram donn ko, waaye bu fekkente ni borom kër gi moo njëkk a génn àdduna, soxna si donn ko su fekkente ni fase am lu woon. Kon bu ñu waxee pas-pas sëy bu wér, ñaar ñu doon ànd te sëy boolewu leen, ñooñu duñu mën a doon nante shar'an. Kii ñu fase fase moo xam ni fase mam baa in la, fase ba mu dog la, kazalika kooko du mën a doon. Ki ñu fase ba iddaam jeexit, kooko sëy nekkatu fa, buumu sëy nekkatu fa, kooko du mën a doon. Kon ci sabab boobu nga xam ne mooy nikaax, sabab la boo xamante ni ñaari côté yépp ñoo ciy doon nante. Borom kër gi te mooy azawju da ciy mën a doon azawjatu, waaye azawjatu mi nga xam ne mooy soxna si day mën a doon azawju. Kon ñaari way dencante yi daal, ku ci njëkk a génn àdduna, sa morom da lay daal di doon. Loolu nag alquran moo ko wax, borom bi nee na: walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, fa in kaana lahunna walad falakum rubu mimma tarakna. Mu ne walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, fa in kaana lakum waladun falahunna thumun mimma taraktum.
Mu ni ñaareel bi mooy wawalaa un ak kilifteef ak méngoo. Kilifteef ak méngoo gi mooy ki am ab jaam goreel ko. Jëmm ji nga xam daa am ab jaam goreel ko, moo xam moom mi goreel jaam bi góor la wala jigéen, moo xam jaam bi mu goreel góor la wala jigéen, waaye ginnaaw goreel na jaam bi rek, moom bu ëllëgee bu jaam bi génnee àdduna te bàyyi fi ñu koy donn, moom moo koy donn, moom sang bi nga xam moo goreeloon jaam bi mooy nekk aasib bi, donn mboolem alal ji fi jaam bi bàyyi. Su fekkee jaam bi bàyyi na fi ñu ko mën a donn it te duñ jeexal alal ja, buñ jëlee seen cër ba àggal, moom jëmm ji nga xam ne moo ko goreeloon mooy donn la des. Waaye nag bii li ko wutaleeg ba jiitu woon, mais bee waxoon naa la bu jiitu woon mooy nikaax, sëy bi, borom kër gi day donn soxna si bu ko soxna si njëkkee génn àdduna, waaye soxna si day doon borom këram bu ko njëkkee génn àdduna. Fii nag moom benn côté bi rek kay doon, mooy sang bi nga xam ne moo goreel jaam bi mooy doon jaam bi. Waaye nag jaam bi bu fekkonte ne sang bee ko njëkk génn àdduna, doonte goreel na ko du ko mën a doon, ndax yonente bi sax moo ni alwalaau luxmatun ka luxmati nasab. Yonente bi daal nuróole goreel jaam ak li nga xam ne mooy askan, te askan day tax a doon, kon goreel ab jaam day tax nga mën a doon jaam bi. Ndax bul fàtte ne kat jaam bi dañ koo moomoon, moom goo xam ne ki ko moom am na sañ-sañu jaay ko, am na sañ-sañu tay la ko, am na sañ-sañu maye ko, comme ni mu ko sañee defee ci mboolem alalam yépp. Waaye mu génne ko ci loolu, libéré ko ba mu nekk koo xam ne léegi kenn sañatu koo jaam jaay, kenn sañatu koo jaay, kenn sañatu koo tay la, kenn sañatu koo may la wala nga koy saraxe. Dañ ko nuróolee ki nga xam ni dafa nekkoon ci ñàkk muy aadam ba mu yàgg mu ñëw ci àdduna juddu. Loolu moo tax sang bi bu jaam bi génnee àdduna, sang bi mën na koo doon, moo xam sang bi goreel daa nekk mu'tiq muy góor wala mu nekk mu'tiqa di jigéen. Waaye nag jaam bi moom du doon sang bi mukk, ndax loolu amul dalil la min alquran wala min sunna. Ñetteel bi nag mooy bi ci gën a yaatu, wa nasabun ak askan. Askan mooy ñaar ñoo xam dafa am jigéen ñaale gu leen boole ci wàllu deret, dañuy doon nante. Waaye nag nekkul ni ku jigéen nit ki ci deret rek doon ko. Ndijaay jigéen na ci deret, ndax moog yaay benn ñooy bokk ndey ak baay wala baay wala yaay, waaye taxul mën doon. Maam ju góor ji jur yaay jigéen na la lool, waaye taxul mën a doon. Kon jigéen nit ki ci wàllu deret day tax a doon, waaye ci ñi sharia tudd mooy nga nekk doom ci ki génn àdduna, baa nga nekk sët ci moom, moo xam nag doom ji doom ju góor la wala ju jigéen, sët bi moo xam sët bu góor la wala sët bu jigéen, wala nga nekk way jur ci ki nga xam ne moo génn àdduna, mooy nga nekk baayam, baa baayi baayam, baa baayi baayam, wala nga nekk yaayam wala yaayi yaayam wala yaayi yaayam, wala boog nga nekk am mbokkam moo xam da ngeen a bokk ndey ak baay, wala ngeen bokk baay wala ngeen bokk yaay, moo xam góor nga wala jigéen nga, wala nga nekk doomi mbokkam moo xam ni sa baay ak moom moomii génn àdduna ñoo bokkoon ndey ak baay wala ñu bokk baay, wala mu nekk sa papa bu ndaw boo xam ne mook sa papa ñoo bokk ndey ak baay wala baay kese, wala mu nekk sa doomi papa bu ndaw bi nga xam ni baayam ak sa baay yow ñoo bokk ndey ak baay wala baay kese. Kon yooyu mooy ñi mën a doon ci wàllu deret ak askan. Am na yeneen yu ñëw, mais ñooña moom la leen booleeg néew bi yeneen sabab la, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Kon ñetti sabab yooyu mooy tax a doon, mooy pas-pasu sëy bu wér, pas-pasu sëy bu wér bu dox diggante góor ak jigéen day tax bu ko góor ki génnee àdduna te mooy borom kër gi, soxna si mën koo doon. Soxna si bu jëkkee génn àdduna, borom kër gi mën koo doon. Waxoon naa dalilam. Ki goreel ab jaamam, moo xam moom mi goreel góor la wala jigéen, moo xam jaam bañ goreel góor la wala jigéen, moom mi goreel bu joo jaam bi njëkkoon a génn àdduna te bàyyi ku ko mën a doon, mooy doon alal ji yëpp. Su fi bàyyee ku koy doon nag te alal ji jeexut it, borom cëre bu jëlee seen cër mooy jël la des. Ba ca mujj nag ci sabab yi mooy askan wi boole diggante ñaari, mooy jige ñaale ku am ci deret, te loolu moom ña cay doonnoo mooy bunuwa ak ubuwa ak uxuwa ak umuma, doom wala sët, baay wala maam, yaay wala maam ci côté mbokk wala doomi mbokk, baay tax ak doomu baay tax. Bu ñëwaatee ci ñe doon ci góor ak ci jigéen yëpp dana gën a leer. Mu ni maa baadahunna lil mawaarisi sabab, maa baadahunna de di nekk ci ginnaaw ñett yi ma tudd, sababun benn sabab lil mawaaris ñel doon. Kon xasru na, tënk na asbaabul miraas ci ñett yi, muy nikaaxun wala un nasabun. Nee na amul benn sabab buy waral doon lu ñett yi ma jot a wax. Loolu nag mooy ci xawlul jumhur, waaye ba demee ci almalikiya am nañ beneen sabab boo xamante ni mooy li ñuy woowee Baytu maalil muslimin. Bu fekkee jullit ñi am nañ trésor boo xam ni dañ fay denc alal jullit ñi, am ay njiit yu maandu yu ko yor, bu nit ki génnoon àdduna te amul ay mbokk yu ko donn, alal ji foofu lañ koy delloowaat ci baytu maalil muslimin. Waaye la gën a wér mooy baytu maalil muslimin du koy donn, waaye trésor la, dencukaayu alal la. Waaye li tax ñu wax loolu mooy nit ki bu génnoon àdduna te amul mbokk mu ko mën a taxawu ci wàllu càngaay laak la ci aju, ba jébbal ko suñu borom tabaraka wa taala, yooyu ñu soxla ci càngaay ak la ci aju dañ koy dem jëli ci baytu maalil muslimin. Ñu ni kazalika naka noonu bu fekkonte ni si dafa génn àdduna, xamuñu benn mbokkam bu ko mën a doon, alalam kenn du ko jël di sànni wala ñu koy taal, dañ koy yóbbu ci baytu maalil muslimin. Ka jiite trésor boobu wala ka jiite jullit ñi xool alal jooju ci yan masaalix lañ koy delloo yoo xam ni intérêt jullit ñi la. Min waarisil amwaali baytul maali in imaamu kaana za i'tidaali in lam yakun adlan zawul arxaami awla bihi baada zawi sihaabi, baada zawi sihaami. Ñu jàll ci tombam ñaareel mooy baabu mawaani al ith. Buntu bii li muy jàngale mooy mawaani al ith yii tee doon. Mawaani jamu maani la. Maani buñ ko waxee ci borom xam-xam yi usul yi mooy loo xam ni bu fi nekkee atte bi day dàqu, waaye ak ñàkkam du waral atte bi, du dàq atte bi. Misaal li ñuy tuddee laab, wala ba avant ma joxe misaal ci mbërëg, ndax laab moom charte la. Mbërëg maani'un min as-salaa, jigéen ji nga xam day gis lan baax deret, kooku tere nañ ko mu julli. Kon melokaan woowu te mooy xaydu bi mu àndal moo tax mënta julli. Kon alxaydu maani'un min as-salaa hakada. Wala mel ni bor, ñu ne ad-daynu maani'un min az-zakat, ki am bor boo xamante nii mu ëpp alalam, ñu ne kon ad-daynu maani'un min as-salaa min az-zakat, ad-daynu maani'un min az-zakat, bor bi moo tax àtte bee dàqute mooy azaka ji nga xam ne moo ko waroon. Kon dañuy wax ni maani mooy loo xam ne bu fi nekkee rek àtte bi day dàqu, waaye nag ñàkk a nekkam waralul àtte bi, dàqul àtte bi, ndax jigéen ji mën naa laab te fekk azaka waru, te fekk julli waru ko. Nit ki mën naa bañ a amee bor te taxul azaka war ko. Kon mawaaniul irsi mooy yi nga xam ni bu fi nekkee day dox diggante nit ki doon, maanaam nit ki dootul mën a doon. Mun wa yamnau day tere as sax sa jëmmu ji minal miraas ci doon waaxidatun benn min ilalin ci illa yoo xam ne salaatin ñett la. Nee na ñetti yëfa ngi nii yoo xam ne mooy mawaaniul irsi. Moom duñu wax ne faaw yëpp daje, benn bu fi nekk rek day tax nit ki du mën a doon. Riqun wa qatlun wa ixtilaafu diini fa fam fa laysa shakku kal yaqiini. Riq mooy nekk ab jaam, ab jaam du doon, laa yarisu wala yurasu, ab jaam du doon te de su ko doon, ndax moom moomul dara, alalam sangam moo ko moom, moo tax ko moom du doon. Ñaareel bi waxtilaafu diini, wuute diine, kii nekk ab julit, kii nekk ab yéeféer, ñoom ñaar duñu mën a doonante. Yonente bi alayhi salaam nee woon na laa yarisul muslimul kaafir wala al kaafirul muslim. Am na benn xadis man laa tawaarusa bayna millatayni. Kon waxtilaafu diini, wuute diine, kee nekk ab julit, kee nekk ab yéeféer. Fafham, na nga dégg loolu. Moom Cheikh Xalil ne wala muxaalifun fi diinin ka yahudin maa nasranin wa siwaahuma millatun. Tayib, wa faf waxtilaafu diini fafham. Kon am na bu ma bàyyi wa qatlun ak rey. Riqun moo jiitu, mooy ab jaam du doon, ab jaam du doon mooy bi jiitu. Qatlun moo ci topp, mooy rey. Rey nag dafa am ñaari façon. Rey boo xam nit ki dafa rey te tey, ki nga war a donn nga rey ko tey ko ngir yàkkamti ko donn wala ngir een ko, doon sax sax nekkul ci donn ko, waaye da nga koo soxore ba tax nga rey ko, kooko doo ko donn mutlaqan. Laa min tarika, li mu fi bàyyi ci alal mënoo ko donn, wala min diya, mooy diya ji ñu koy diyaale it kenn doo ca doon. Kon ki rey amdan udwaanan kooku du doon. Cheikh Khalil nee na wala yarithu wala qatilun amdan udwaanan wa in ata bi shubhatin, wala aamidun udwaanan wa in ata bi shubhatin, wala qatilun amdan udwaanan wa in ata bi shubhatin. Ki nga xamante ni dafa rey te tey kooku doon mutlaqan, ndax doon na moom benn nga doon ci alal ji fi néew bi bàyyi wala ñu ko diyaale. Su fekkee yaa rey néew bi tey ko nag, wala iyaadu billah, dañ lay xeeñ miraas mi mutlaqan, doo doon ci alal ji mu bàyyi, waaye la ñu koy diyaale doo ci doon. Am na koo xam daa rey nag xata an, njuumte, erreur, waaye reyul reyu teyteef, kooku moom yarisu min at-tarika wala yarisu min ad-diya. Kooku mën naa doon ci alal ji nga xam ni moom la néew bi bàyyi, waaye li ñuy diyaale néew bi du ci mën a doon. Cheikh Khalil nee na ka muxtiin min ad-diyati, Ka muxtiin min addiya, wala qatilun amdan udwanan wa in ata bi shubhatin ka muxtiin min addiyati. Yonente bi alayhi salatu wasalam nee na laa yarisu alqatilu shay'an. Ibnul Munzir nee na wa ajma'u ala anna alqatila amdan laa yarisu min maali man qatalahu wala min diyatihi shay'a. Nee na waram xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni ki rey te tey ko du donn ci alali néew bi, du donn ci li di yàlla néew bi. Mu ne wa ajma'u ala anna alqatila xataan laa yarisu min diyati man qatalahu. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci it ni ki rey rey njuumte moom day du mën a doon ci diyeti, ci diyey ki mu rey, du mën a doon ci diyey ki mu rey. Kon yooyu moo doon mawaanu irs yi nga xam ni dëppoo nañ ci. Waaye am na yenn mawaanu irs yoo xam ni mazhabu Malik moo ko jagoo, lu mel ni ki al-li'aan. Wa adda maliku li'aana maania in yakun zawju bihi qad asraa wa in takun hiya asraat warasa kulla minhuma kama sabat. Naam. Mu teg ci ni faf xam na nga dégg lii ma la wax bu baax. Fa laysa nekkul ashakku sikk sàkkal yaqin di tolloog yaqin. Li nga xam da nga koo xam mu wóor ci yow du bokk ak yaqin, waaye li ngay laam-laame ak li nga xam daf laa leer nañ mënuñoo bokk. Kon shakku ak yaqin ñoom ñaar ñaari daraja lañ min darajaatil idraak, waaye bokkuñu, ndax yaqin moo féete kaw mboolem anwaaul madarik wala bokk mboolem anwaaul maarif. Wallahu aalam. Kon ñu ngi tëj darsu bi ci baabul waarisiina min arrijal. Ginnaaw wax nañ sabab yi tax a donn, wax lii tee donn, dañuy ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoo mën a donn ci góor ñi. Su ñëwaatee leeral ñi mën a donn ci jigéen ñi. Bu ñu waxee ñi mën a doon ci góor ñi mooy góor ñëpp du dañuy doon. Góor ñi nga xam ñoo mën a doon it, bu ñu demee ba ci biir daañu gis ni bu ñu dajee am na ci ñoo xam dañuy rot, ndax am na ñu gën a xejj ci néew bi, am na ñu gën a sañ ci néew bi, am na ñu gën a jige néew bi. Mu ne wal waarisuuna min arrijaali ashara asmaauhum maarufatun mushahira. Nee na wal waarisuuna ñi mën a doon min arrijaali ci góor ñi, ñi mën a doon ci góor ñi asharatun 10 lañ ci bëmbëstal. Boo ko résumé tënk ko, ban koo feren fàcce, ban koo détaillé saraa ko, 10 lañu. Asmaauhum seeni tur maarufatun lu ñu xam la, mushahira lu siiw la. Turu ñi doon ci góor ñi baa ñi mën a doon ci góor ñi siiw na lool, boo demee ci téere fiq yi fekk ko ca. Al ibnu wabnu al ibni mahma nazala wal abu wal jaddu lahu wa in ala. Nee na al ibnu ka ca jiitu mooy doom ju góor, doom ju góor. Waaye nag doom ju góor joo xam ne moom ci ibnu sulbi, koo xam ne yaa ko jur. Bu dee dañ la koo bàyyale wala ñu may la ko, déedéet. Wabnul ibni ak sët bu góor bu bàyyi koo ci doom ju góor. Sa sët bu góor bi nga xam ne sa doom ju jigéen moo ko jur, déedéet. Waaye sa sët bu góor bi nga xam ne sa doom ju góor moo ko jur moo tax ñuy wax. Mahma nazala ak lu mu suufe suufe, su fekkonte ne kenn nekk fi waaye sëtu sëti sët moo fi nekk it, kooku day doon. Wal abu baay, baay nag mooy ki jur néew bi, waaye jubluwuñ ci ki ñu bàyyileel néew bi, déedéet, wala ki yar néew bi. Wal jaddu ak maam lahu ñeel baay, wa in ala doonte sax maam jooji dafa kawe, dafa nekk maami maam wala maamaat. Doom ju góor dana doon, ndax suñu borom moo wax ne yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu xadil unsayayn. Kon doom ju góor day doon. Sët bu góor day doon, ndax suñu borom moo wax ne yusikumullahu fi awlaadikum. Te baatu awlaad bu ñu ko waxee fii ci miraas day dugal doom ju góor ak doom ju jigéen, sët bu góor, sët bu jigéen. Waaye fii nag ñu ngi wax way doon yu góor yi, moo tax kon li ñuy istidlaaloo fii ci aaya bi mooy doom ju góor day donn, sët bu góor bu tukkee ci doom ju góor day donn, ndax suñu borom moo wax ne yusikumullahu fi awlaadikum. Awlaad boobu jam wala boo xam dañ koo idaafaal ci jamu, dañ koo idaafaal ci maarifa te mooy damir ji, kon day nekk am ci mboolem doom yépp. Waaye nag am na lu ko taxsiisal, mooy su fekkoonte ne doom ji daa nekk yéeféer wala iyaadu billah, wala baay ba nekk yéeféer, duñ doon nante boobaa. Wal abu baay day doon, suñ borom nee na wali abawayhi li kulli waxidin minhuma sudus ma tarak fa in lam yakun lahu walad waaw fa li ummihi thulus. Wal jaddu maam dañ koo yéegal ci baay, maam ju góor dañ koo yéegal ci baay. Ak it xadis bi nga xamante ne mooy xadisu Maqal ibnu Yasaar, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam jox na jadd li nga xam ne moom mooy sudus. Mu teg ci ne wal axu min ayil jihaati kaana qad anzala allahu bihi alqur'ana. Nee na wal axu ak mbokk mu góor Min ayil jihaat, ci bu mu ci côté yi kaana la nekk. Mbokk mu góor ak nu mu mën a bokkeeg néew bi rek day doon. Kon ñetti anam la mën a bokkeeg néew bi. Benn, ñu ni moom néew bi ñoo bokk ndey ak baay, kooku mooy axu shaqiiq. Wala mu bokk ak néew bi baay kese te bokkuñu ndey, kooku mooy axu li ab. Wala mu bokk ak néew bi ndey kese, kooku mooy axu li ummi. Bu mu ci mën di doon rek day doon. Moo xam mbokk bi daa nekk shaqiiq wala li abin wala li ummin. Ndax borom doon moo wax ni walahu axun aw uxtun fa li kulli waxidin minhuma sudus. Foofu ci ixwalu umm la, mbokki wàllu ndey yi, foofu la ko suñu borom waxee walahu axun aw uxtun fa li kulli waxidin minhuma sudus. Waaw, bu dee mbokk yi nga xam ne mooy mbokk ya bokk ak néew ndey ak baay, mu ni wa huwa yarisuha in lam yakun laha walad. Moo tax mu ne qad anzala allahu, Yàlla wàcce na bihi, ci loolu ma la wax, alquran, alquran. Maanaam donn gi nga xam ne moom la doom di donn ak baay ñooña ak mbokk donn ga muy donn, benn bu nekk ci yooyu alquranu karim ñëw na ci. Waaye ba tey am na ci bëri bëri yoo xam ne ijma ñëw na ci, ndax Ibnul Mundir nee na wa ajmau anna murad Allahi azza wa jalla fi al ayati allati fi awal surati nisa al ixwatu min al um wa billati fi axiriha al ixwatu min al abi wal um. Nee na waram xam-xam dëppoo nañ ci ni suñ borom tabaraka wa taala li mu namm ci njëlbeenu suratu nisa mooy mbokki wàllu ndey, te mooy fi mu waxee ni walahu axun aw uxtun fa li kulli waxidin minhuma sudus. Waaye dëppoo nañ ci lim namm it ci mujjantalu suratu nisa mooy mbokk ya bokk ak néew bi ndey ak baay wala ñu bokk ak moom baay kese, te mooy fa mu waxee wa huwa yarisuha in lam yakun laha waladun. Mbokk it gis nañ ni Ibnul Mundir waxaat na ne wa ajmau ala anna lil axi min al abi wal ummi jamia al maali ida lam yakun maahu man lahu sahmun maalum. Nee na borom xam ne dëppoo nañ ci ni mbokk mi nga xam ne moom néew bi ñoo bokk ndey ak baay wala baay kese, mbokk mi bokk ak néew bi ndey ak baay, su fekkee góor la, bu fi benn borom cër nekkul mooy moom alal ji yëpp. Mu ne qad anzala allahu, Yàlla wàcce na bihi ci mbirum mbokk wala mbirum baay wala mbirum doom ja wala ñetti mbir yooyu yëpp Yàlla wàcce na ci alquran. Alquran benn bu ci nekk am na ci tegtal ci téere suñu borom bi tabaraka wa taala. Wabnul axil mudli ilayhi bil abi. Wabnul axi ak doomi mbokk, al mudli buy aji jigéen, buy aji yoor, ilayhi ca mbokk ma, bil abi jaare ko ci baay. Mooy doomi mbokk moo xam ni moom néew bi ñoo bokk baay wala ndey ak baay. Maanaam sa doomi mbokk mën na laa doon, waaye fekk nag bu fekkente ni yow ak néew bi yéen a bokk ndey ak baay. Ndax mbokk ñett la woon: mbokk mi nga xam ne moo bokk ak néew bi ndey ak baay, ak ki bokk ak moom baay kese te bokkuñu ndey, ak ki bokk ak moom ndey te bokkut ak moom baay. Ñett yi ñooy mbokk yi. Mbokk mi nga bokkal ndey ak baay doomam day doon, mbokk mi nga bokkal baay kese doomam day doon, waaye ñaari mbokk yi rek ñooy doon. Ama mbokk mi nga bokkal ndey moom te bokku leen baay, kooku doomam du doon. Waaye ki nga bokkal ndey ak baay, sa mbokk mi nga bokkal ndey ak baay baa ngeen bokk baay kese, kooku doom day doon. Mooy wabnul axil mudli ilayhi bil abi. Ñu ngi sukkandikoo ci xadis Ibn Abbas bi mu wax ni bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni alxiqul faraida bi ahliha, cër yi jox leen ko seen borom, fa ma baqiya lu des fa huwa li awla rajulin dakar. Dañu seet góor ga nga xam ne moo gën a jigéen te gën a yey ñu jox ko ko. Te ibnul ax ci ñi gën a jigéen néew bi lañ bokk, moo tax ndax moo gën a jigéen ulul arham. Fasma na nga diglu nag maqaalan wax joo xam ne lay si nekkul bi mukaddabi di ay nar wala di ay fen, ndax ay tegtal moo ci am ci shariatul islamia. Wal ammu wabnul ammi min abihi. Wal ammu ak baay tax mooy papa bu ndaw, ki bokk ak sa papa wala ki bokk ak papa yi néew bi wala baayi néew bi ndey ak baay, kooku mooy ammu shaqiq. Bu bokk ak baayu néew bi baay kese, kooku mooy ammu li ab. Moo tax wal ammu ak baay tax moom day doon. Wabnul ammi ak doomu baay tax min abihi ci baayam. Ki nga xam ne baayam ak baayu néew bi ñoo bokk ndey ak baay, kooku mooy Ibnu ammi shaqiq. Ki nga xam ne baayam ak baayu néew bi ñoo bokk baay kese te bokkuñu ndey, kooku mooy ammu li abin. Kon baay tax bi bokk ak baayu néew bi ndey ak baay day doon, baay tax bi bokk ak baayu néew bi baay kese day doon. Doomu baay tax bi nga xam ne baayam ak baayu néew bi ñoo bokk ndey ak baay day doon. Doomu baay tax bi nga xam ne baayam ak baayu néew bi ñoo bokk baay kese day doon. Loolu tegtalam mooy xadis bi jàlloon sànq, te mooy alxiqul faraida bi ahliha, jox leen cëri seen borom, fa ma baqiya fa li awla rajulin zakar wala fa li awla rajulin zakar. Kon nañ seet ka nekk góor te gën a yeyoo ñu jox ko ko. Mu ni fashkur nag ma sant nag, waaw yow miy jàng téere bi, li zil ijaaz yi ci gàttal gi ma la gàttalal mbir mi, jox la ko ci façon bu gàtt, waaye tan bii ak yee yi ma la yee ci tënk yi nga xam ne moo am ci biir. Parce que ma àggee ci Sët, nee naa la sët bi nga xamante ni doom ju góor moo ko jur. Ah, nga déggee ci kon yee naa la foofu, bàyyi loola xel ni la sët bi nga xam ne doom ju jigéen moo ko jur du doon. Ba mu àggee ci doomi mbokk it, leeral naa doomi mbokk mi nga xamante nii moo néew bi ñoo bokk ndey ak baay wala baay kese. Kon nga dégg ci doomu mbokk mi nga xam ni moom néew ba baay ndey lañ bokk ba kooku génn. Ba mu àggee ci baay tax, nee naa la baay tax bi nga xam ne moo bàyyi néew bi ñoo bokk ndey ak baay, baa ñu bokk baay kese. Kon bàyyi loo naa la xel ni baay tax bi nga xam ni moog bàyyi néew bi ndey lañ bokk, kooku dugul. Ba ma àggee ci doomu baay tax it wax naa la loolu. Mu teg ci ni wa zawju ak borom kër, te mooy jëkkër, li qawlihi taala walakum nisfu ma taraka azwajukum al aaya. Wal mu'tiqu ak aji goreel, ki goreel zul wala kii borom méngoo, mooy borom kilifteef. Ki goreel jaam bi, kilifteefu jaam bi dañ ko koy jox mu méngoo ko. Moom asaba lay doon, mooy bu fi jaam bi génnoon àdduna bàyyi ko fi te bàyyi fi kuy doon, mooy doon alal ji yëpp. Su fi bàyyee way doon yi te ñoom jeexaluñ alal ja, mu jël la des. Su fi bàyyee ñu jeexal alal ji nag du doon foofa, ndax ña nga xam ne ñoo koy doon ci wàllu deret boobaa ñoo gën a foor ki ko goreeloon. Yonent bi alayhi salaam moo wax ni alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi. Mu teg ci ni fa jumlatu dhukuri, ba mbëstalu góor ñi mën a doon, haulaai mooy ñi ma tudd léegi. Fa jumlatu dhukuri, ba mbëstalu góor ñi mën a doon, haulaai mooy ñi ma la tuddoon. Wala nga ne fa haulaai, ñi ma la tuddal léegi te muy fukk ñii, jumlatu dhukur mooy ba mbëstalu ñi mën a doon ci jigéen, ci góor ñi, mooy ba mbëstalu ñi mën a doon ci góor ñi. Kon ëllëg la ñuy ñëwaat ci ñi doon ci jigéen ñi. Kon bu ñu xoolee musannif bi rahimahullahu taala, ñii doon ci góor ñi leen 10 ci bëmbëstal, waaye boo ko détaillé faram fàcce ko, da lay daal di jox 15, 15. Kon ñu joxe ay misaal ci table bi ngir mu gën a leer. Kon bu ñu xoolee ñi mën a doon ci góor ñi 10 lañ ci bëmbëstal, nekk 15 buñ ko saraawee. 10 yi mën a doon ci góor ñi mooy doom ju góor dana doon, sët bu góor bu bàyyikoo ci doom ju góor dana doon. Kon sët bu góor bu bàyyikoo ci doom ju jigéen taxul ñuy wax. Baay dana doon, maam dana doon ci côté baay, mbokk dana doon, doom mbokk dana doon, baay tax dana doon, doom baay tax dana doon, ci kër dana doon, ki goreel dana doon. Kon lii boo ko xoolee 10 lañ ci bëmbëstal, 10 la ci bëmbëstal. Doom ju góor, sët bu góor, baay, maam, mbokk, doomi mbokk, doomi mbokk, baay tax, doomu baay tax, borom kër te mooy jëkkër, moo tax ku goreel. Lii boo ko boolee 10 lay doon. Boo ko bëmbastalee saraa ko nag 15 la lay jox. Nu muy nekk 15, doom ju góor dana doon, kooku amul détail. Sët bu góor bu tukkee ci doom ju góor dana doon, amul détail. Maam ju góor ji nga xam ne moo jur baay dana doon. Fii nag baay dana doon, afwan, baay dana doon, amul détail. Maam ju góor jur baay dana doon. Waaye boo ñëwee fii ci mbokk, ñetti tomb moo fi am. Mbokk mu góor mu bokk ak néew bi ndey ak baay dana doon, kooku mooy axu shaqiq. Kon day dugal ko shaqiq, day daal di ñëw. Mbokk mu góor mu bokk ak néew bi baay dana doon, mooy li abin. Mbokk mu góor mu bokk ak néew bi ndey dana doon, comme mooy li ummin. Kon gis nga fii léegi nekkatul benn tomb, waaye ñetti tomb la. Ndax da nga noon mbokk doon doon ba mbëstal ko, boo ko faram fàccee nga ni mbokk mu góor mi bokk ak néew bi ndey ak baay dana doon, mooy axu shaqiq. Mbokk mu góor mi bokk ak néew bi baay dana doon, kooku mooy axu li abin. Mbokk mu góor mi bokk ak néew bi ndey kese dana doon, kooku mooy axu li ummin. Boo ñëwee fii ci doomu mbokk mu góor, nga ne doomu mbokk mu góor mi nga xamante nii moom néew bi ñoo bokk ndey ak baay dana doon, doomu mbokk mu góor mi nga xam ne moom néew bi ñoo bokk baay dana doon, foofu ngay yem. Boo ñëwee ci baay tax, nga ne baay tax bi bokk ak baay néew bi ndey ak baay dana doon, mooy am fii ibnu am ibnu ax shaqiq day ñëw, li ab ñëw, mais lu umm du ñëw. Fii baay tax bi bokk ak baay néew bi ndey ak baay dana doon, mooy amu shaqiq.
Bàyyi tax bi bokk ak bàyyi néew bi ndey ak bàyyi dana doon, mooy am li abin. Keneen ñëwaatul foofu. Ibnul ammi shaqiq, doomu bàyyi tax bi nga xam ne baayam ak bàyyi néew bi ñoo bokk ndey ak bàyyi dana doon, kooku mooy ibnu ammi shaqiq. Doomu bàyyi tax bi nga xam ne baayam ak bàyyi néew bi ñoo bokk baay dana doon, kooku mooy ibnu am li ab. Zawju ñëw, moom amul ay détail, moo tax ñëw kadalik. Kon boo xoolee tomb yi ma dolli fii, day gis naa da dolli ko waat na juróom. Léegi juróom yi nag moo waral nga ni way doon yi fukk lañ ci bëmbëstal, mooy tomb yu mag yi di 15 boo ko bëmbëstalee, te mooy boo détaillé da nga amaat fii benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Loolu moo andi ñuy wax ni ñii doon ci góor ñi fukk lañ ci bëmbëstal, waaye nekk 15 ci buñ ko saraawee. Way doon yu góor yëpp buñ daje woon duñ mën a doon, dañuy wax ne da ciy am ñu rot. Iza jtamau, suñu dajaloo woon booloo ñoom ñëpp, lam yaris illa salaasa. Way doon yu góor yëpp buñ dajaloo woon dañuy rot ba mu des ñett: zawju, abu, ibnu. Dañu xam ne mboolem way doon nuyu góor yëpp buñ dajaloon dañuy rot ba mu des ñett: doom, baay, jëkkër. Doom, baay, jëkkër, ñoo ñooy mën a doon. Fi ne buñ nattale woon ne am na ko génn àdduna bàyyi na fi 15 yi mu wax yëpp, dañuy rot ñoom ñëpp ba mu des ñii, ñëw ñi gën a xeej ci ñoom, ndax ñii kenn mën leen a rotal ci miraas. Wala suquuta li abin wala walad wala li zawjin wala ummin faqat. Kon jëkkër ji foofu da nga koy jox li nga xamante ne moom mooy lan? Rubon, ndax doom am na fi, bàyyi daal di jël sudusul maal, ibnu jël albaaqi. Fii jëkkër ji da nga koy jox rubon, ndax ki gaañu bàyyi na fi baayam, bàyyi na fi doomam, te doom bu fi nekkee jëkkër rubon la jël. Fa in kaana lahunna waladun fa lakum rubu mimma tarakna wa li abawayhi li kulli waxidin minhuma sudus ma taraka in kaana lahu waladun. Nga jox ko sudus, un sixième. Kii quart nga ko jox, kii un sixième. Quart ak un sixième fu ñu dajee 12 mooy nekk sa aslul masala, 12. Nga jël 12 multiplier ko par 4 mu jox la 3. Ah, divisé ko, waaw, nga jël 12 divisé ko par 4, waaw, parce que li tax maanaam fii mu nekk 12 mooy nombre bi gën a néew boo xam ne mën nga cee am quart, am ci un sixième, mooy 12. Léegi 12 bi moo tudd aslul masala. Boo ko séddalee ci maxraj yi nga amoon, mu jox la cëru kenn ku nekk. Nga ni 12 divisé par 4 mu jox la 3, 12 divisé par 6 mu jox la 2, 3 plus 2 égale 5, moins 12 égale 7. Kon ni lañ koy séddalee. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa
أول ما نستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على.